Waaw, xanaa bi ñu sante Yàlla, ñaanal sëñ Mountakha Bachir mu yàgg fi lool te wér, di nuyu autorité yi. Bu ñu nekkee nag tey ci wàllu njàng ci école IEF la ñuy jëkk a nuyu, moom ak staffam, di nuyu tamit madame Seck, soxna Maanta Mbacke, moom ak ñëpp ñi mu ko àndal, waaye it di nuyu tamit surtout association parents d'élèves yi nga xam ne ñoom ñoo fi teg lii. Ñëpp xam nañ ne ku wax njàng wax wér, ndax xale mënta jàng mu mokk te wérul. Li ñuy wax, boo amee ñaari soxlo boobu dafa fekk wér taxaw ba pare. Donc kon tey jii bu ñu tegee infirmerie ci biir école bi, mu wóor ñu ne xale yi daañu leen yar ci njàng noo xam ne fi mu ne nii école bi mu ngi koy defee ci ni mu gën a ñoŋee, waaye it ci wàllu faj ak wér daañu fexe ba ñu fekk leen ñu jàng fagaru. Te it képp ku ci feebar nag, bu boobaa ñu war la mën a defal lañ la war a jëkk a defal balaa ñu lay yóbbu hôpital ak yëpp. Te ñu xam ne it infirmerie bi tey jii bokk na ci dispositif district sanitaire de Touba, ba dinañ leen booleeg ñëpp liñ leen wala booleel, ba xale bu feebar lépp lu mu war ci taxaw daañu ko ànd ak ñoom ba Yàlla indi laatal ko wéram. Waaye daal surtout li ñuy gën a insister mooy xale il faut que mu am prévention, ñu jàngal ko fegu, jàngal ko fagaru ba feebar yi gën a wàññeeku, te loolu infirmerie bi daf ñu siy dimbali tey.
Li tax ñu jël initiative ànd ak parrain ak marraine yi, parce que école bi dafa am ay parrain ak ay marraines, ay marraines quoi. Lu tax ñu jël initiative bi installé infirmerie bi, parce que dafa nekk loo xam ne nii parents d'élèves yi dañ ko doon laaj saa su ne, te infirmerie dafa nekk loo xam ne nii lu war la ci école boo xam ne nii am na yenn dayo yi, am yenn nombre ci ay lim ci ay élèves, ñu am infirmerie, parce que loolu dana tax bu ñu amee yenn yu jàmp yi, yenn cas yu jàmp yi, ñu mën ko traité ci infirmerie bi avant ñuy woo parent bi wala ñuy évacuer, comment dirais-je, ki nga xam ne moom moo am jafe-jafe ci wàllu santé. Def moom vraiment c'est un investissement bon, du lu tuuti, te xeeb nañ ko lool, te tamit suñu yéene yemul foofu, mais def nañ ci ay garab loo xam ne nii lu am solo la. Man rek j'ai une contribution boo xam ne nii du ma ko wax, mais am na ay garab, am na matériel médical boo xam ne nii vraiment mën na assurer premier soins yi, en tout cas ci benn durée boo xam ne nii mën na yàgg quand même. Mais nag li ñuy wax mooy parents yi aussi ñu jàpp ci, te ñu xam ne lii seen mbir la daal, ñu bañ ko bàyyi rek ak école bi.
Voilà, sant Yàlla, di sant bu baax sëñ Mountakha mi nga xam ne mooy suñu njiit ñun ñëpp, di sant vraiment le médecin chef du district, docteur Ndeye Maguette Diop, mi nga xam ne moo ñu accompagné ba ñu réaliser lii, ñun ñii association des marraines et parrains de l'école Badiane May. Nous ne saurons aussi jamais remercier madame la directrice Mame Anta Mbacké mi nga xam ne moo jàpp ci mbir mi ba tey joyau bi nga xam tey moom la ñu am nii, muy infirmerie bi qui porte le nom de notre mu yor turu suñu benn confrère docteur Bamba Ndiaye, loolu mën a réaliser wu. Ñu ngi sant Yàlla bu baax daal. Waaw, demande bu yàgg la bu ñu fekk fii. Man bu yàggul laa dugg ci association bi, mais yàgg naa gis gars yi di ko jàmbat ne infirmerie mënul ñàkk ci école bi, te muy lu jaadu it. École bu toll nii, une école d'excellence bu am macha Allah envergure bu toll nii, je pense que infirmerie mënta ñàkk, avec tous les risques liés vraiment à l'exercice de l'enseignement à l'école. Xale yi dañuy def EPS, donc forcément xale bi du ñàkk mu xureeku wala ilaa xale bi xëy am benn grippe bu ko dal wala benn sibiru ndaw bu ko dal. Donc infirmerie bi day permettre les premiers soins avant l'évacuation dans les structures sanitaires spécialisées.